Jël daa amuloon xaru Tabaski. Nee na soo buggee sax yow mu may la xar. Li nga yaakaar ci bis ba, bu arbitre bi sifflé, dina la delloowaat ndànk Pape bi mu jóg dalaa xam ta xamoo ko.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, maa ngi julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur. Waaw, maa ngi nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu suma waa koñ, waa Unité 7. Waaw, di nuyu suma grand Moussa Diouf, suma kër su maam Lees, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu suma waa écrit bu baax a baax, ñoom Père Sène, dirigeant yëpp. Di nuyu suma waa koñ fii Unité 7. Waaw, di nuyu waa koñ bi ñëpp. Man fi laa juddoo, fi laa yaroo, doomu Parcelle laa man. Waaw, maa ngi sant bu baax waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, maa ngi nuyu suma mbokk séeréer yi. Waaw, doomu séeréer laa, di nuyu suma mbokk yi yëpp ñëw fi teewal ma. Waaw, sama gat yëpp doo ko sareet yi, doo ko sareet yi 100%. Waaw, ñii rek ngay gis, ñii rek ngay gis, dañoo jënd seen bologu bopp ne bu jour ba dinañ génnee xaalis jënd ay billets, ñoom ñëpp ñu dajaloo ñëw dooleel si Ibou Ndiaye, supporté ko. Di nuyu suma nijaay, di nuyu suma nijaay, xam nga, Abdou Waxal, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa Daaka bi, waa Daaka bi maa ngi leen di bëggee. Dem dama leen mayoon ay cant. Waaw, waa Daaka bi maa ngi leen di bëggee, waa Daaka bi. Waaw, waa Daaka bi ñu ngi noonu, maa ngi leen di bëggee. Waaw.
Pape Yékini, lim la wax
Waaw, Pape Yékini, aw ma lu may wax ak moom. Moom bu gisee lii rek war na xam ne Ibou Ndiaye am na lu garaaw lu muy préparé. Jëflante ak moom. Man si wax yi kii laa juddoo, Moussa Dioum mii. Kii di nga nekk ak moom di am looy tiit. Da nga fàtte. Moussa Dioum ku Moussa jàpp du mën a la. Kii say waxoom lañ juddoo, si lañ yaroo. Moom bu yaakaaree xeex, bu bés baa dina am lu ko bett. Nee naa ko amoo ko Ibou Ndiaye affaire. Xam nga kan nga am ak affaire? Doomu séeréer. Dafa am benn wax bu mu wax. Mu wax wax bu garaaw. Wax boobu après combat bi dinaa ko wax. Ma ne ko ah, comme loolu nga wax. Mu ne ma waaw. Ma ne ko Mamadou Moussa Diop. Mamadou Moussa Diop moom la tudd. Bu foog nga séeréer dafay war a waxati Mamadou Moussa Diop a nee.
Waaw, waaw, waaw.
Mamadou Moussa Diop naaga nee ak a andeel na Pape Yékini. Waaw, nee naa ko amoo man affaire. Séeréer yi nga amal affaire. Te bu jour ba di nga xam ne lépp dëgg la. Waa Coow. Waaw, maa ngi sant nag. Maa ngi gërëm di sant suma yaay. Yaay la si man muy Mbayang Loum. Bi waxee saa su ma ko waxee sama open press, su ma waxee rek waaw daf may ne coupé, amul problème. Su ma ko nee fay, mu ne ma bu ma fay. Moom Momo Ngom dafa jóge ba Gandiaye. Di nuyu suma boy waa Dosé, élément Dosé yëpp maa leen di gërëm. Waaw, sama doom day Bigo Mbaye, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ci combat bi yéen ñaar ñëpp xam nañ ni ay mbërëntaan ngeen. Waaw, mbëru simple moom mbëru simple la. Mais xeex, est-ce que yéen ñaar seen combat dina am xeex?
Waaw, déggoo ma xanaa. Parce que laa juddoo. Yow ku nekk, yow ku nekk si kanamu Moussa Dioum mii, Modou Lo, Papa Sow, suñu grand yi nekk fii nii yëpp. Mais looy ragal B52? B52 daa mën a daan sax suñu premier tour. Waaw, waaw. Ah, amul problème, nangu naa ko daanaanam. Xam naa ko bu baax, gis naa ko mu bëri ñoom Reug Reug. Xanaa xamoo sama gars yi sax ñoo ma forcé ne ma seetaan ay combat, mais wax dëgg Yàlla kuy daan neuf personnes si benn guddi wii jël lamb xajul si Pape Yékini waay. Eh.
Benn ñaata lay def yow Sam?
Dégg nga ma ne je fais partie des cinq meilleurs lutteurs de lutte simple du Sénégal. Xanaa français boobu leer na.
Mais lui, il parle très bien le français, hein.
Waaw, parce que j'ai fait les bancs, dama ànd ak xel bu dal. Barke Serigne Touba Mbacké.
Xam nañ ne combat yi ñu gis yëpp ay combat yi wàllu mobilisation bu bëri supporters yi.
Waaw, wàllu mobilisation fii si Parcelle, wàllu mobilisation fii si Parcelle, gars yi ñu ngi may jàppale bu baax a baax. Ku si mel ni monsieur le maire Go Faye, Go Faye mu ngi jàpp si combat bi, xam nga, ak rakam DG Mef, ñoom ñëpp dinañ jàpp si combat yi. Maanaam lu war a génnee waa Parcelle, loolu Go Faye ak, xam nga, famille dinañ si taxaw ak waa mouvement réaction. Waaw, bu nekkee côté dëkk ba, région de Fatick, bu ko commencé région de Fatick yëpp, ministre Matar Ba, ministre Matar Ba day jàpp si combat bi. Rek docteur Cheikh Kanté day jàpp si combat bi. Waaw, directeur monument de la Renaissance day jàpp si combat bi.
Man ay kilifa ñoo nekk suma ginnaaw.
Sensibiliser leen ci non violence, parce que arène nationale saa su ne bu ñu daanee mbër nga gis ñu yàq siège yi, yàq alal yoo xamante ne ñun waa làmb ñoo ko. Lan nga wax say supporters ak ñi nga xamante ne dañuy dund di kontaan di bëgg ci boobu?
Ñun kenn xamee wuñu violence. Xam nga tax doomu séeréer yi xamuñu ay violence, waa Parcelles xamuñu violence, séeréer xamu violence, parce que ñoom xam nañ ne gaynde lañ ko sekkal. Ñoom samay mbokk xam nañ ne gaynde lañ ko sekkal, te bu jour ba incha Allah rabbi, séeréer yi dafa am loo xamante ne da leen manqué woon. Yow xoolal VIP yi nekk si kaw kaw yëpp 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 yëpp, gisoo si benn champion séeréer, gisoo si benn champion séeréer. Ñi ñuy fay ay ñi am ay avance 4 combats, 3 combats yëpp. Kon ñun séeréer dafa jot ñu wane suñu bopp. Képp kuy doomu séeréer nga taxaw jàppale. Maa ngi nuyu monsieur le maire Youssou Diop ak monsieur le maire Abdou Karim Sène, maa ngi koy nuyu, monsieur le maire Fimela Youssou Diop ak monsieur le maire Joal. Ñoom jënd nañ billet yi. Ñi war a jóge Diofior, car yi day déparé si mairie bi. Ay bus la ma monsieur le maire may, xam nga mook doomam bi nekk France, maam waagi ak soxnaam, suma fan si club bi Diofior. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñoom Jogo Baas, maa ngi nuyu ñëpp, suma grand yëpp, ñoom ministre, ñoom Kodion, ñoom Kankou Diangar. Di nuyu sumay mbokk waa Diofior, waa Sicap, maa leen di woo si combat bi ñoom ñëpp.
Ñu bàyyi la nga sant gërëm woo ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale. Rendez-vous le 25 juillet, arène nationale.
Di nuyu.
Pape Yékini dama ko jël mu sol ay gants. Ñi def interview sax mu ne du suñu gants yi. Lan ngay wax ci loolu? Parce que nee na
Waaw, mais Pape Yékini moom, xam nga mooy problème bu kar man, xam nga laay ragal ceeb dafa gaaw. Gis nga li ma tegoon sama combat bii passé, man instant bii moo tax ñi may liggéeyal yëpp si wàllu làmb dama leen ne bu leen def dara, jaru ko quoi. Bu dee man ak Pape Yékini kese kese kese, bu ñu tëjoon si néeg, saa bu ñu daajee néeg bi ma fekk ma si kawam. Mais xam naa waxuma la paawu Diofior yi rek ak séeréer rek, mais barki Serigne Touba, xale yu jigéenu Diofior rek xëjuñu si Pape Yékini. Xale yu jigéenu Diofior rek bu ñu jógee si Pape Yékini, Pape Yékini bu jour combat ba du ñëw. Na ragal rek, dafa xam suñ ko seetal, moo tax nay neelu di wax rek.
Wax la si am, wax la si am, wax la si am, Njaay. Wax la si am.
Yow man maa ngi si ginnaaw waa Daaka bi, waa Daaka bi dama leen yab. Bi nga set laa dëkk parce que fii laa juddoo, yaroo fi, man du ma ragal. Pape Yékini dafa xamul fi ko seetal rek. Maa ngi nuyu sumay mbokk, di woo waa Diofior, di woo waa koñ bi, di sant bu baax suma grand Moussa Diouf. Waaw, am na koo xamante ne maa ngi koy sant, muy Yaxya Diop Yékini, suma papa la, grand champion Yaxya Diop Yékini, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, loolu du problème. Yaxya Diop Yékini sama papa la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, daf may jàppale sonn si man. Waaw, awi naan kam taxam ko ginnaaw. Maa ngi nuyu sumay mbokk séeréer, sama waa écrit, gars yi may jàppale si contact yi, ñoom jibi seen Odinga. Xam nga gisoo, gis nga waaru énergie bi ngi nii, gars yëpp a ñëw. Xam nga Babou Sarr sama rakk, xam nga maa ngi ñaanal Doudou Sané, xam nga ñun ñëpp ñoo far. Waaw, kon maa ngi sant waa koñ bu baax, di leen gërëm, di leen jégalu nag. Fan yii nii bëri bi bëri na bu trop si koñ bi. Xam nga cant yi fi amoon dem si guddi ak tey open press beeg yooyu, mais xam nga mënul ñàkk quoi, bés bi moo ko laaj rek. Maa ngi jégalu waa koñ. Rendez-vous le 25 juillet incha Allah rabi, arène nationale. Maa ngi woo ñëpp, mafia bi yëpp dinañ teew. Pape Yékini dina xam ne lépp dëgg.